Rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawi nawalil wali. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu nuyoob jullit ak mbokk jullitam, di leen nuyu nuyoob taalibe ak mbokk taalibeem, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaqa ibnu Cheikh Muhammadul Bachir, sunu borom yàggal ko fi ci daraje Sëñ Tuubaa. Mbokk yi nga xam ne ñoo ngi topp ci seen bii di Mondor TV ci waajtaayu màggal gi, tey incha Allah taala nu fas yéene ànd ak yéen ci karaamay sëriñ bi, xarbaaxi Sëriñ Tuubaa yi, ngir ni Sëriñ Tuubaa day koo xam ni la ko Sëriñ Ibrahima Jóob Almashari waxoon ne ko: karaamaatuhu faaxat karaamaati man madaw wa man xaana fa huwal farru sharwaahu laay dura. Ne ko yow Sëñ Tuubaa, say karaama raw na karaamay ña la jiitu woon ak ña fi fekk ak ñiy waaj a ñëw. Daan ne ko yow kenn nga, sa moroom xamee su ko, amoo moroom, kenn nga, amoo moroom. Loolu nag moo leen fas yéene waxtaanee tey bu soobee Yàlla. Loolu day feeñ ci ni mas naa am ñaari soxna yu doon jàmmarloo ci jamonoy Sëñ Tuubaa. Ñu ñëw ba ci Sëñ Tuubaa, sëñ bi ni leen ku nekk war a jàmmarloo ba mu des yéen ñaar, ndax seen ñaari kër yi aljana yi ñoo dend. Ñaar ñooñee ba newee ba faatu, noonu la seen ñaari bàmmeel yi dendee, te teewul ñu soree ay faat, te ba leen di denc xel demul woon ke la Sëñ Tuubaa waxoon. Nga xam ne kon loolu karaama mënu koo weesu. Mas naa wax Sëriñ Daaru Xasan Njaay, moom Sëñ Tuubaa mas naa wax Sëriñ Daaru Xasan Njaay ni ko bala ngaa faatu da nga xam sabay picc yi. Sëriñ Daaru Xasan Njaay nee na dafa am bis ma toog di jàpp ci ak garab, dégg mel ni picc mi wax ak moroom piccam naan ko fu ñuy fanaan tey. Meneen picc ma ni ko ci garab gee ñuy jàngee alxuraan. Sëriñ Daaru Xasan Njaay nee na ba ma xamee loolu laa xam ne léegi ma faatu, ndax la ma Sëñ Tuubaa waxoon agsi na. Kooku mooy Cheikh Amadou Bamba. Sëriñ Omar Njaay, Sëñ Tuubaa mas na koo jox ak mbubb, mu taxaw sol ko daanu fi suuf. Sëñ bi ne ko summi ko, li ki nekk nga àttanul, summi ko, li ki nekk nga àttanul. Sëriñ Daam Abdurahmaan Lo mas ne wuy ji Sëñ Tuubaa ci njaareem, jaar ci Sëriñ Maamoor Jaara borom Saam. Sëriñ Maamoor Jaara borom Saam yóbbante ko ci Sëñ Tuubaa. Ba Sëriñ Daam agsee ci njaareem bay wax ak sëñ bi ni ko sa mbokk ma nee na, sëñ bi mel ni ko soppi ko, ni ko Daam Abdurahmaan Lo, kan ki duniyaa mooy sama mbokk, kan ki duniyaa mooy sama mbokk, di ko baamu. Nes tuut mu soppi ko waat ni ko ana ko mu doon, mu ne ko sëñ Maamoor Jaara borom Saam. Sëñ bi ni ko Maamoor Jaara moomee ñuy wax ni sama mbokka ak yéen ñi ñuy wax yi taalibe ak séeréer yi ci sàmbi ñoo yem képp ki man, Aadama ak Awa sax boolewuñu, xamoo leen ci man dara, bu ngeen xamoon ci man dara néeg bu sama tànk jaar sax seeni tànk dootu fa jaar. Daane ko Daam Abdurahmaan Lo, diglu ma tey jii ma xamal la fi loo xam ne saa boroom xamal na ma ko. Sëñ Daam àndu si, Sëñ Tuubaa ne ko Daam, sëñ sama boroom nee na ma amruka jaawaza amral anbiyaayi wal mursaliina, sa mbir weesu na mbiri yonente yi alayhimu salaatu wasalaam yi Ahmadu Bamba Mbàkke doo seen moroom. Moo taxoon mu waxoon ni maddali xatti yi moo ko jëlal xiyaasi man bi ya baaxa jumlatul akiyaasi. Ku ñuy wax Abdurahmaan at-Tanaxiyu, bennam naaru gànnaar la woon, mas naa soxla ab junni, ñëw ci Sëriñ Alxaaji Malik Si diis ko ko, mu ne ko fekkoo ko fi, fekkoo fi ab junni, waaye fekk nga fi xol bu la ko mën a jox. Mu jógee ci Sëriñ Alxaaji Malik Si ñëw Njaasaan ci Alxaaji Moodu Kuntiyu diis ko ko, ne ko ab junni laa soxla woon. Mu ne ko fekk nga ko fi, waaye fekkoo fi xol bu la ko mën a jox. Daan ne ko boo toogoon nag ma jox la turu Yàlla yoo xam ni boo ko doon werdu léegi suñu borom may la xéewal. Mu ne ko dama yàkkamte, daal di ñëw njaareem ci sëñ bi. Laataa mu koy wax dara, sëñ bi yëkkati 3000 jox ko, ne ko benn junni bi maa ko joxel ka am xol bu la ko mën a jox tëmu ko.
Beneen bi maa ko joxeel ka ko am tamul xol bu ko mën a joxe. Beneen bi nag man mi ko am te am xol bu la ko mën a jox, maa la ko may si xol bu sedd guyu. Kookoy si Amadou Bamba. Mas naa woo ay mag ci njaareem ni leen maa leen moom, woo leen ba ñu ñëw ni leen maa leen moom, moom ak aji bind laa leen moom, du moom ak aji jënd. Ndax bu ma neexoon ngeen jaamu Yàlla ba sonn ma tàbbaleen sawara, waaye itam bu ma neexoon ngeen mel ni jur gii, ngeen mel ni bàyyi ma yii, ba ëllëgee ma fab leen tàbbaleen aljana te du naqari subhaanahu wa taala, ndax lu ma neex leen du nekk neex Yàlla. Sëriñ Masamba Mbàkke radiyallaahu anhu, Sëñ Tuubaa mas nay waxtaan ak moom ci bis penc ba mu yàgg ne ko Masamba, su boobaa bu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jógee arash, man Ahmadu Bamba mii danaa ko dogale fàttali ko la ma ko waxoon ki Mawaahibu Naafi'. Daan ne ko Masamba, bu boobaa dama naan ko antal karimu anal qadimu daran udimu fii ka sanaa yi. Daan ne ko Masamba, bu boobaa daal di yëkkati loxoom, daan ne ko Masamba, bu boobaa suma loxo su tur sii ku mu seddul da nga dinga da nga fande te kenn du ko faj. Sama loxo su tur sii ku mu seddul da nga dinga da nga fande te kenn du ko faj. Moo tax Sëriñ Ibrahima Diop al-Mashari waxoon ni ba léegi yemul xiyaamatul akbar, ba kuréelub awliyaaw yëpp daje, kuréelub anbiyaaw yëpp daje, nee na bu boobaa Yàlla ki boppam moo naan Sëñ Tuubaa demal nga tàbbi ji aljana yàkku la yaakaar. Te bu boobaa Sëñ Tuubaa mooy gën a leer jant. Wa inda ijtimaa'il awliyaa yawma xashrina takunu ka shamsi axjalat kullama shamsi wa taskunu yaa ustaazu maa man yuhibbukum jamian bismillahi fi wasi firdawsi. Kon kooku mooy si Ahmadu Bamba, yemut ak kenn, Yàlla may na ko lu mayul kenn, maqaamaam romb na maqaamay góor Yàlla yi. Xaaban maqaami an siwal baaxil karim wane ne Abdul Xadimu laa yarim. Ma ngi nekkoon Mbàkke Bool, ma suñu wax Sëñ Tuubaa ne ko xam nañu li jeelaanu yi indi woon ak luy tijaanu yi indi woon, waaye yow lii nga indi ak sa taal bi xamuñ ko. Ma ngi nekkoon Mbàkke Bool, mas nañ ko wax ne ko xam nañu li Cheikh Abdul Xaadir Jeelaani yu indi woon ak li Cheikh Ahmad Tijaan Chérif indi woon, waaye yow lii nga indi ak sa taal bi xamuñ ko. Bi sëñ bi taxoo Daaru Salaam woo leen ba ñëw ni leen ñooñu ngeen di tudd di ma tudd ak si ma fii jàpp ci we bi, ni leen ñooñu ngeen di tudd di ma tudd ak si ma fii jàpp ci we bi. Moo tax Sëriñ Moussa Ka waxoon ko ni ko sëriñ bi yow niroo wala Jilaani foofoo niroo Saasili mbaa Tijaani. Daane ko sëriñ bi cam soo ko xiyaas mu yes ko, te moom place boo ko wutal mu fees ko. Xoolal Sëriñ Mor Seck Rijaal, Sëñ Tuubaa mas na ko wax ne ko ay bés gii, maanaam semaine bii may naa la ngay ñëw mooy waxtaan ak yow. Sëñ Mor Seck Rijaal nee na ba ma njëkkee ñëw damaa toog fa sori daan Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa di jàng di bind di jàng di bind ba mu yàgg ne ko Moor, ndax xam nga nu ma tudd? Mu ne cell. Sëñ bi ne ko Ahmadu laa tudd. Weer di jàng di bind di jàng di bind ba mu yàgg ne ko Moor, ndax xam nga fu ma dëkk? Mu ne cell. Mu ne ko aljanatu laa dëkk, aljanatu firdawsi laa dëkk. Weer di jàng di bind di jàng di bind ba mu yàgg ne ko Moor, ndax xam nga aljanatu firdawsi googu ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam sañu faa yóbbu kennam, te ginnaaw Badar sax la ko sañ. Di jàng di bind di jàng di bind ba mu yàgg ne ko Moor, ndax xam nga lu ma doon? Mu ne cell. Mu ne ko kitaabullaahi. Daane ko kitaabullaahi boobu nag yonent bu fi mësana ñëw benn bu nekk dañ la see jukkali rek, waaye Moor ku gisul Ahmadu mii gisul kaamil bu mat ba, gisul kaamil bu mat ba. Kon kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Yàlla may ko ay xéewal yoo xam ni may ko kenn, def ko num defal kenn, yëkkati ko ci góor Yàlla yi mu tiim leen te puukarewu ko. Rafaani rafiu fawqal kurama bi lafti xaarin bi mun a lem tarima. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla jox na ma lépp te dootu ko nangu, te saa bu ma ko laajee benn mu nekk mu may ma. Ataytani jamia duuna salabi wala taqul soxla waxta talibi. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla bala ma kaa ñaan dara la may may, bala ma kaa ñaan la may may. Ma dalil xusna wa ma dali zayat man li yaqul xëk xam la man yet. Mas naa wax Sëñ Demba Kebe ni ko bokk na ki li ma wutale gaay Yàlla yi ma jiitu woon mooy ñoom dañu naan ñaan suñu borom mu may leen, man ak sama borom damay may ba noppi ni ma ñaanal li ma la may. Moo waral maa rumtu xoo min malikin xaada bil an yi. Sëñ Tuubaa nee na maa neex Yàlla, neex ku neex Yàlla, ku ma neex neex Yàlla. Cheikhtu lazi shaa al ilahu wal ilah yashaaw ma cheikhtu bila durin wala. Sëñ Tuubaa nee na sama bind mii may bind mi xasida yi moom la jéene xuur laañ di jàng ci aljana. Xaraba min kitaabatil madxuuru bi xuruufi tataqana al xuuru.
Sëñ Tuubaa nee na sama xasida yii ma bind di si tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam day yëngal xol képp ku nar a texe. Kon képp koo gis mi daanu jël ci xasida yi, ku nar a texee ngi noonu, jàppal. Xëjat xasaayid yi xalba kulli man lahu saadatun waleen qaadal aman. Sëñ Tuubaa nee na junne yi wax ashhadu an laa ilaaha illallah anna Muhammad rasulullah, maa seen sëriñ bi yata'allaqa allazina aslamu min jinni asiri duna man yuslamu. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xamante ne weddi nga ma, romb ma fii nii dem ajji Màkk, na la woon ne Yàlla sant la, yonent bi sant la. Tawaafu kulli man alayhi ankara anil ilaahi wa nabi lan shukra. Sëñ Tuubaa nee na bépp murit bu aju ci man benn bu nekk di nga texe te ay lor dina la sori. Kullu muridin bii yelu su yasaadu wa innahu min al asaami baadu. Moo tax Sëriñ Ibrahima Jóob Almashari waxoon ni ku làqu ci Sëñ Tuubaa di nga am ñeent, mucc ci ñeent. Ku làqu ci Sëñ Tuubaa di nga am ñeent, mucc ci ñeent. Di nga am texe, di nga am njégalul Yàlla, di nga am ngërëmul Yàlla, di nga am sutura sa àdduna ak sutura sa àllaaxira. Waaye nag di nga mucc ci lu ñaaw, di nga mucc ci réer, di nga mucc ci bew, di nga mucc ci woru. Man laas xaqan bihi tahtiihi arbaatun fawzun wa xufrun wa ridwaanun wa astaaru wa zayilathu min al aadaayi arbaatun suun dalalun wa ixwaanun wa xaraaru. Xoolal Sëñ Tuubaa, Gànnaar 4 at la fa am, nga xam ne 1903 la fa dem ba 1907. Naari gànnaar yi keroog bi muy ñibbisi fii di dem Keen Jolof, fa Kokki Keen Jolof, waa naari gànnaar yi lii leen tàggatoog moom, dañ ne ko: yow Sëñ Tuubaa, ñëwoon nga gànnaar, waaye ne la wóor na yiw wi nekkoon gànnaar yépp yóbbaale nga ko. Yaa ngi jëm Kokki Keen Jolof, waa Keen Jolof a ngi ree ngir békk, ngir xam ne fa nga jëm. Waaye waa gànnaar gii nga dëddu won leen ginnaaw, ñoom ñëpp a ngi jooy, ndax gànnaar yaa ko sololoon mbubbum ragal Yàlla ak mbubbum gëm Yàlla, yaa ko summiloon mbubbum torox, yaa ko summiloon mbubbum bokkaale. Yaa tax ba waa gànnaar bokkaale wun, yaa tax waa gànnaar naafequn. Xaddamta fa haazal fatla xaqan bila shakki ala Kokki ya fawzal lazi kaana fi Kokki. Xaddamta alayhi faatada wuxo daaxikun wa gànnaar musfaraqtuhu lam yazal yabki. Qad albastahu sawbay tuqaa wa diyaanatin wa masaxta anhu sawbay shirki wal ifki. Seex Yuusufu An-Nabhaani nee na képp kuy xoole ba Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam raw la, Sëñ Tuubaa la raw la, nee na perte nga àdduna ak àllaaxira. Inna imra'an faadahul muxtaar min mudarin wa faadahu xaadimul muxtaari maxbuunu. Cheikh Mouhamadou Taslim nee na bu fekkoon ne dañuy jaamu leneen lu dul Yàlla, des na jaamu Sëñ Tuubaa. Law kaana yaabudu shay'in xayra xaaliqina la kaana Ahmadu Bambal yow maabuda. Bu fekkoon ne des na jaamu leneen lu dul Yàlla, des na jaamu Sëñ Tuubaa. Law kaana yaabudu shay'in xayra xaaliqina la kaana Ahmadu Bambal yow maabuda. Am beneen naaru gànnaar bu wax ni xawaarixuhu yakfiika minha rajuuhu ala xayri xaalin, ala xayri xaalin baax na maa qad rakibal baxra. Nee na Sëñ Tuubaa lu la wax ci moom nga wedde ko, waaye xamal ne moo dem delsi, dem delsi Ahmadu rek, dem delsi aller retour Ahmadu rek. Fii ka sihaabi, fii ka iyaabi Ahmadu rek, ijan rujuu'i Ahmadu rek, yasir rujuu'i Ahmadu rek, xarajtu yawma sabti Ahmadu rek, keneen dootu ko defaat. Moo tax Sëriñ Muusaa Ka ni ko: billaahi yaa mat li nga doon, noo sidd tëngi cër bu duun, waccal damul laggul te teen niwum nga làmmi xarnu bi. Mboolem saxaabatu rasuul ak mbër ya daa tagg rasuul, mel nga ni bay nga seeni tool ba yàlla tool bi xarnu bi. Buusari da daa tagg rasuul, Kaabu daa tagg rasuul, Xasaanu daa tagg rasuul, semmal nga leen ci xarnu bi. Yaa raw ña daa jënd ko rasuul ngir Yàlla liggéey ba am wusuul, ba def xalifatu rasuul, kawe nga mboolem xarnu bi. Daan ne ko yoon bi nga aw ba raw mbindeef, ba def doonay gën ji mbindeef, mu ne su koo xamal mbindeef jomb na mboolem xarnu bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.